Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo. Tey nag dañuy ànd ak kii di Akhenaton, activiste, ak révélation yi nga xam ne daal na koy amal si kaaw Wally Ballago Seck mi nga xam ne nag jamono bi coow la daal na koy topp gannaaw ba mu defee ab vidéo bay leeral na ko yoon woolu, ndax li mu def jàpp na ne yoon la. Dafa yoroon ab oto, jënd ko si xaalisam, andi ko si réew mi, dawal ko ba mu mat at, mu daal di koy jaay. Kam ko jaay nag di kii di Amadou Sall, nekk doom si Macky Sall. Mu jàpp ne nag loolu bëggoon lu wóor sax tax na ba dafa wax ne daal xaalis bi ñu koy fay sec lay doon. Mu ngi noonu. Lu ne mel nag bi mu amee coow la daat na si jupp, ndax rapport bi nga xam ne nag génn nañ ko, ñu tudd si turam moom Wally Seck, gannaaw rapport bi nga xam ne tamit tuddoon nañ si kii di Amadou Sall. Loolu lépp nag am coow li bari na si lool jamono bi. Mbokk yi, dañuy teewlu Akhenaton ak révélation yi nga xam ne am na ko si, ndax coow li bari na si keneen ak moom Wally Ballago Seck bu ne cëpp Sénégal dañ koy teg loxo, ndax ay ñooñam am na ñuy wax ne jamono bi nekkul si réew mi.
Ci frontière yi wala mu dugg si ci réew mi, na ngeen ñu ko signalé ñun, comme ça ñu xam ne mi ngi ci réew mi ngir ñu mën koo convoqué. Lii de mooy li ñu def ci aéroport bi. Ñoom li ñu wax ak li am bokkul. Li am mooy autorité yi nga xam ne ñoo yore wàllu police judiciaire, nga xam ne dañuy jot ay délégation judiciaire yoo xam ne day jóge ci ay juge d'instruction, ci ay enquêtes yoo xam ne ubbi nañ ko, ñu war a déglu diw ak diw ak diw. Bu ñu xoolee ne diw nekku fi, gisuñu ko ci réew mi, day dem ak a ñëw. Mais lan moo gën a normal ñu ne comme day dem ak a ñëw te toogam jot ci moom jafe na, nañu fexe ba xam kañ la fi nekk ak kañ la fi ñàkk bañ a nekk. Te loolu ni nga ko mën a xamee mooy frontières yi, dugg bee génn bi, fa nit ñi jaar ci aéroport yeeg frontières yeeg port yi, foofu ngay jël def fa seen tur ak seen sant, ba bu ñu fa jaaree ñu signalé xam ne ko dugg na wala génn na. Lii kese lañ dugal ci aéroport bi. Comme ça su Wally Seck ñëwee, bu jaaree ci aéroport bi, waa aéroport police signalé police officier autorité yi nga xam ne du ministère de l'intérieur ñi yor enquête yi, les autorités de la police judiciaire ñi war a yor enquête yi, waa aéroport ne leen ah Wally dugg si na de, mi ngi ci biir réew mi. Comme ça ñoom bu leen neexee à partir de aéroport, su fekkee lu urgent la, ñu ne waa aéroport kat nañu wax ak Wally ne ko ñu indil leen Wally ñu mën koo enquête, wala boog ñoom ñu def ko discrètement, Wally ñëw ba dugg ci réew mi ba génn aéroport dem këram, ñoom ñu signalé seen ay autorité ci kaw ne leen Wally Seck dugg si na ci réew mi bis sàngam, mi ngi biir Sénégal. Comme ça police mën a yónnee convocation bi kër gi nga xam ne adresse bi ñu xamee Wally pour yóbbu ko fa convoqué ko. Ñaar yooyu ñoo mën a am, ñu convoqué ko à partir de këram, mais day fekk ñu xam ne dugg si na, wala bu ne cëpp aéroport su fekkee dafa yàkkamte ñu ne police na leen indil Wally Seck. Ñaar yooyu yëpp bu ci mënte am discrétion la ko police di defee, parce que wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, dëgg rek moo neex Yàlla. Police du convoqué kenn ba taal rajo yi ne convoqué naa. Xëy na nag am na ñu nekk ci biir police ñoo xam ne ñoom dañuy am seen nit di leen informer, parce que information yi day génn di am fuite. Mais Wally bu ñëwoon aéroport ñu ne ko ah police daf laa soxla parce que dañ la war a enquête, mu d'accord, ñu ànd ak moom génne ko yóbbu ko jox ko juge bi ko war a enquête. Loolu mën naa am ba jeex te kenn du ko yëg, à moins que ñoom policiers yi ñu rocceeku génne wax ko Wally. Wally tamit au lieu que mu noppi mu dem siiwal boppam, taal ab vidéo am wax ci li muy wax, parce que li ngeen ci xam yëpp Wally moo leen ko wax. Wally ki ko ko wax mi ngi ci biir circuit bi, xam naa nekk ci biir police bi wala nekk ci benn autorité boo xam ne moo koy jox information ne ko kat def nañ si tur aéroport bu boo fa jàllee ñu signalé la parce que justice daf laa soxla. Loolu lépp c'est normal, sauf que Wally waruñu ko woon a informer, ñu koy informer ci biir police bi waruñu ko woon def. Bu ñu ko defee ba noppi, Wally waroon naa am responsabilité gu toll ne mu bañ a génn di wax ay vidéo, àgg fi mu àgg yëpp ci ay wax ba noppi nekk ci biti di wax. Wally foofu mu nekk di wax, foofu la Cheikh Yérim Seck nekk di wax muy Dubaï. Fa Wally Seck nekk di wax, foofu la Mohamed Dieng 1xBet toog moom it di def lu ko neex. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci biti, Dubaï la ñuy toog wala ñu toog feneen toog di wax. Justice Sénégal ak police Sénégal dañoo am ay mission yu ñu leen assigné, jox leen ko ngir kaaraange réew mi ak jub jubal jubbanti. Kon Wally Seck dafa juum ci di victimiser wu. Sa papa dee, sa yaay dee, sa sœur dee, kooku loolu du yow doo nga yàgg am. Ñun ñëpp suñ papa yeeg suñ yaay yeeg suñ sœur yi dee dañuy dee. Loolu Du aw lay, sama papa dee na ak sama yaay dee na, kooku moom du jooy doog la ko Yàlla teg. Yàlla moom day rey ñëpp lay rey. Kooku Wally victimisation boobu amul njëriñ. Waaw, que man damay liggéey sama lii sama laa, damay kër kër kër, du yow doog yaay liggéey, ñëpp liggéey. Da ngay jaay ay cassette wala ay CD, def ay concert. Train de vie bi nga am, ni ngay dundee, luxe bi nga nekk ak biling biling yi nga nekk te di ko wane de façon ostentatoire. Nit mën naa am xaalis sax di dund dund sell, am modestie, am xam nga wàcc, maanaam làqatu. Mais Wally moom dala koy sànjaaf, dala koy wan moom, dalay wan ne moom oto yi dafa cher, biling biling bi Wally dala koy wan de façon voyamment. Maa ngi nii futteeku wan Sénégalais yi ni muy dundee. Loolu boo ko defee, bu la nee ciix jërul yuuxu, parce que yaa dem ca marché ba rey sa bopp, yaa tàggat sa bopp ca marché ba di dund dund luxe boo xam ne sa way yi ngay way mënu la ko may. Def concert am 20 millions wala 15 millions, dem déclaré ne am nga 200 millions wala 300 millions. Néew ma loolu ngay def, mais am na ñu koy def. Kon musique bi, làmb ji, ay activité la yoo xam ne mën naa nekk ay activité de blanchiment de capitaux. Nga am xaalis bu salte boo bëgg a lawal, mënoo ko lawal, nga jaarale ko ci way, jaarale ko ci ay concert, jaarale ko ci ay làmb yooyu tëgg, yooyu yëpp c'est du blanchiment de capitaux. Wala nga tabax ci ay immeuble, yooyu yëpp. Loolu nag yàgg na ci réew mi, mu nekk lu banal, lu normal loo xam ne parce que ñi fi nekkoon yor réew mi ñoom loolu dérangé wu leen. Léegi nag ñi fi nekk ñoom dañoo ñëw indi jub jubal jubbanti. Bu jub jubal jubbanti ñëwee, ngay faramaare fara, du noonu lañ koy waxee, mooy faramaare, du noonu ngay faramaare, yor sa caa ak sa ci di faramaare, di wane sa oto, di wane luxe, nga ànd ak sa omaro, ngeen di biling di balang bu ngeen di faramaare ci réew moo xam ne dafa soppiku indi jub jubal jubanti te yéen yëgu leen ko. Eh bien bu conséquence yi ñëwee, jërul yuuxu ak victimisé wu. Voilà, muy Wally, li may wax nii Wally, muy Aziz Ndiaye, muy Ñaaxarañ Lo, muy Maam Ndiaye Savon, Boucher Ketchup moom daw na. Sama liste laa yor de, sama liste laa yore. Dora Gaye daw na, Boucher Ketchup daw na. Waaw, liste bi laa yore. Ku ci bàyyiwul bling bling ak balang balang ak faramaare, xewoon na, daganoon na, parce que ñi fi nekkoon daaw ñu jubal, daaw ñu jubbanti, seen yoon nekku ci lu waaye mën a amee xaalis baax na. Mais ñi fi nekk ñoom dañoo ñëw yor seen bale. Ki ñu fal ci pale bi, Diomaye, bay muy campagne bale la yore, bale bale. Ku ne xam ne lu bale di jëriñ, bale ku ne xam ne njëriñu bale. Bale benn fonction kese la am. Kon kii campagne yor baleem, ca bale ba ngeen waroon na xam ne da ngeen a war a defaraat seen toogaay ca bale ga. Problème yaa nga commencé ca bale ga. Bale ga ba ngeen gisee bale ga, ngeen waroon a defaraat seen toogaay, seen xottaat yi ngeen defaraat ko ba mu toog toogaay boo xam ne bale gi bu ñëwee dana leen fi bàyyi. Waaye defu leen ko. La ngeen tàmmoon démb di ko def moom ngeen di tàmm wii di ko bëgg a def ba léegi, te bale gi léegi bale bee fi ne. Ca bale bala mbir mi, ca bale problème bi yëpp bale bee. Koo fi gis muy yuuxoo ko telli telli ca bale bala, bale ba, bale boobu nag tu bale bu dabb ku ko moytul xam. Nit da ngay muus. Muus mooy jamono bu nekk nga xam ne dundee, ngay adapté wu ci contexte yi, adapté wu ci situation yi. Ab sàcc day muus. Néew ma sàcc ngeen nangu ma kenn tubal, mais ab sàcc day muus. Mais yow na nga daan dundee démb ba fi bale gi nekkul, tey bi bale gi ñëwee nga bëgg a continuer di wii di dundee noonu, mais bale gi bu ci bale du la fi bàyyi, bale gi du la fi bàyyi. Wuyaa yooyu geeg yuux yi du tax bale gi bale fi. Nit da ngay xam sa bopp. Boo nekkee ci loo xam ne buñ la nee ciix dig la ne la yow lii ngay def ak lii nga yor ci alal, doomu alal ji foo ko jëlee, mënoo koo lay, mënoo koo justifier, dangay làqu ne ab doomu kemb ci biir xott ne mukk jàpp sa jàmbur ba tànk wullu wuñ la rek bu kenn xam ne kemb gaa ngi ci biir xott gi. Waaye yaa ngay faramaare, dégg nga maam, di bëlëw, seen expression yi di bëlëw bëlëw ci mbir càmbar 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 ci dëkk boo xam ne boo duggee ci bëri bureau président bi ab bale la fa teg, bale. Xam nga ne xam nga dañuy xaru, bale moo nekk ci bureau Diomaye, ngay ci mbir ci mbir càmbar càmbar, xam nga da ngay xaru, day xaru. Di jaay milliardaire, di jaay am nga xaalis, di jaay am nga oto, di am na vidéo bu mu fi teg bu yàggul, Moom Wally Seck, moom ak Mohamed Dieng, ne oui, dafa am ku feebar koo xam ne xawma la lii, dégg nga maam, Mohamed Dieng moo joxe, dégg nga maam, 50 millions yi pour ñu dem faji ko. Ma ne ko Mohamed Dieng mënut a joxe 50 millions, ndax Mohamed Dieng dañu ne moom xaalis bi mu am xaalis bu salte la, blanchiment de capitaux lañ koy tuumal, scientifique ko wax, détournement de deniers publics, fraude fiscale, ñett yooyu lañ gàll ci kawam. Kooku est-ce que war naa jël xaalis bu muy jox Wally Seck mu naan da ciy faj ay nit? Ak lu mu ci jublu? Dafa bëgg a defar deram, raxas deram, wan nit ñi ne moom day def lu baax, ndax fekk na ku feebar mu jox ko 50 millions. Waaye ku feebar kenn du ko faj xaalis bu salte. Xaalis bu salte mënut a faj. Xaalis boo xam ne CENTIF def du xaalis bu lew, mënoo cee faj ku feebar. CENTIF fa ko wax, moo tax CENTIF di ko càmbar. Ba ma déggee vidéo boobu Wally Seck di ko wax, di tagg Mohamed Dieng, la fondation Rasoul def seen connexion. Ah, ngeen déglu Wally Seck.
Fondation Mouhamad Rasoul Dieng jël na ko en charge.
Macha Allah.
Buggu ci dara, jël na ko en charge. Dama ne sax bu kenn yëg, mu ne ko mukk, jël na ko en charge. Waaw, ne woon naa ko am naa gaynde de, naa ko xam, nee naa ko man gaynde laa de, waaye xam naa gaynde de, bu ma ko jotee nga xam lépp dëgg la de. Te ba ma am fondation Mouhamad.
Kon lii il y a 2 semaines bi ko Wally waxee ci Mohamed Dieng. Mohamed Dieng mi CENTIF topp ci ay centaine de milliards. Waaw, dina fa àgg. Bu ñu paree ay réquisition ba pare ba dajale ko, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Mohamed Dieng bii moom moo porté woon plainte man ne li ma ko wax dama koy tuumaal, la ma ko doon tuumaal tey moom moo dal ci kawam. Te damaa jungi doon mu bëgg a femm sama gémmiñ ne ma noppil wala ma yóbbu la ci kaso bi, dama lay yar. Ma ne ko man duma ku ñuy xupp, duma ku ñuy yar. Yow ak man ba ici repose, di nga xam ne lépp dëgg la. Mohamed Dieng boobu moo dem lëkkaloo Wally Seck, ñuy jéem a jaay rafet xol, jéem a jaay def lu baax. Def lu baax bi ci njëkk mooy nga fekk ba alalu askan wi nga bañ koy sàcc. Fexe ba alalu askan wi nekk LONASE nga bañ koy sàcc, ay centaine de milliards nga di ko sàcc. Loolu sàcc ko ba noppi ñëw di ci faj ñu dee ñi ak ñu feebar ñi, di ci dëj ñu dee ñi ak di ci faj ñu feebar ñi, di jaay jomba ñaaw dangaa baax, te alal ji nga leen di fajee alalu réew mi danga ko sàcc. Fekk lu réew mi bokk nga sàcc ko, wëlbati ko jël ci benn benn di leen ci jox ay compet, di wane ne naran nga dangaa baax. Jël Wally Seck nag faramaare mu di la tagg, ngeen teg seen dil, teg seen mafia, ñu xam lépp nag, man ma xam lépp. Waaye da ngeen a fàtte bale gi, bale gi ngeen fàtte. Seen tappale yooyu ngeen tàmmoon ci nguuru Ablaye Wade, nguuru Macky Sall dafa jeex takk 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 takk, te xamu leen ne jeex na, te di ngeen xam ne lépp dëgg la, ndax li ci kanam raw lu gët. Kon Wally Seck, Mohamed Dieng, la même connexion. Kon Wally na wuy ji, bu amee ay lay mu teg ko ci taabal ji, bu fekkee deful dara mu teg ko ci taabal ji te ñibbi këram. Muy dëgg de. Leneen lu ngeen fi dugg di ànd ak Wally di wax ak di wax yu kenn xamul, yéen ñëpp da ngeen tardé seen bopp. Man mi bañ ma woowee Mohamed Dieng dama ko tuumal, damaa àgg teg samay lay ci ko taabal ji, li ci des ma téye na parce que jàpp sama njàpp, parce que citoyen la, je suis justiciable comme bépp citoyen. Kon taxaw fii di wax waxi Wally ak di ko défendre, képp ku koy def yaa ngi koy dugal, bëggaloo ko jàmm. Yow mi koy tagg ak naan Wally lii ak Wally laa, bu la justice soxlaa, bu la woowee da ngay wuy ji. Te nit du digal moromam lu mu dul def. Ku ci justice woo da ngay wuy ji. Kon lu ngeen bëgg-bëgg Wally, buñ ko woowee ne leen ko hee jàmbaar, takkal say bagage dem wuy ji justice. Boo amee say lay nga teg ko ci ko taabal ji. Li nga bëgg teg ci taabal ji pour bëgg ñoo convaincre, bëgg ñoo wan ne liñ lay tuumal amul, ñun ñi nga bëgg a yay, ñun ñi nga bëgg ñu gëm la, d'accord nañu de, waaye ñun duñu justice. Bala ñu laa mën a gëm dëgg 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 mooy dangay dem ba justice setal la, su boobaa nag ñu ànd ak yow. Waaye bañ a wuy ji ba noppi toog ca Dubaay di wax, bëgg a def ni Mohamed Dieng te daw Sénégal toog Dubaay. Yow Wally nga bëgg a daw dem Dubaay toog fa di bëgg a lay, bëgg a def ni Dora Gaye sa xarit def, daw France toog fa di wax. Loolu moom Wally mënoo cee yey, mënoo cee convaincre kenn. Sa papa deeg sa yaay deeg sa sœur dee ci yem, ñoom dee nañu, dee nañu, waaw, c'est normal. Ñun ñii suñu waajur dee nañu, suñu ay maam dee balaa la ñu dee. Dee moom du aw lay, damaa dee la moom fii bés Yàlla moom xamul ku sant Seck ku sant Jóob, bés bu nekk day faat. Ñi dee dee nañu, Yàlla nañ Yàlla yërëm, waaye loolu ñu indee ci say problème bopp.
Ñun ñëpp dañuy dee de. Man mi bañ may convoqué, sama ndey daa dee, sama baay dee di, te taxul ma jooy naan sama papa ak sama ndey dañoo dee. Nañu bàyyi caaxaan yi ak di jéem a dox ci émotion nit ñi, di jéem a manipuler nit ñi ak leen jéem a yëkkati, di leen dóor ci kaw justice wala état. Dañu bàyyi yooyu, yooyu doxut.
Muy noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf mbokk yi, comme ni ngeen ko dégloo, mu nekk révélation yi nga xam ne Akhenaton activiste daal dina koy amal si kaaw kii nga xam ne nag moo di Wally Ballago Seck. Gannaaw CENTIF rapport boobu nga xam ne nag génn na, du Wally Ballago Seck kese lañ ci tudd, waaye am na yeneen tur, waaye nag am na rapport bu génnoon bu tuddoon Wally Seck, ba tudd Amadou Sall, tuddoon Farba Ngom, Tahirou Sarr. Coow li bari na si lool nag, xaalis boo xam ne dañuy gis ne mu ngi circuler te am fu muy dugg, te boobu xaalis nag xamuñu fan la jugee yu ni mel, dañ ko war a saytu. Loolu nag bañ ko toppee di ko topp di ko topp, si lañ si dugal nag tur Wally Seck mii nga xam ne nag coow li bari na si lool. Ginnaaw bi nag moom def na sortie, génn def vidéo comme day arrêté carrière musicale am jamono bii nii, maanaam wàllum liggéeyam. Comme dem gis na ne information yi sax yu jib nga ne moom jamono bii mu arrêté daal, ñu bari ñoo xam ne si Wally liggéey bi muy liggéey si musique moo taxoon ñoom it ñuy am ay salaire di fayeeku, seen liggéey day taxaw. Mu toll si xaalis bu takko takk boo xam ne jamono bi nag ay employé la ñoo xam ne dañ leen a nar a xañ seen liggéey. Loolu nag nekk version bu génn démb. Moom nag li mu wax mooy li tax mu jàpp ne si dëggam la nekk, deful lu ko yoon di tere, mooy yor na xaalisam, dem na jënd otoom, indi ko Sénégal, dawal ko dawal ko ma mat un an, mu jël oto boobu nag jaay ko. Coow la nag mooy kam ko jaay di Amadou Sall. Loolu moo ni mbir mi. Amadou Sall nekk doom si ki fi nekkoon njiitu bu réew, ex président Macky Sall. Loolu nag moo xew. Transparence bi nga xam ne nee na bëggoon na ko mu am si sax mooy parce que la jënde woon li nga xam ne nag moom la ko jaayoon oto bi. Mu ngi mu nekk daal mbir moo xam ne jamono bii daal na yéeme lool, doy na waar lool tamit. Xam naa du ñàkk dina si ñëwaat si yeneen vidéo ak yeneen information.